Ayca mbokk yi, xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax. Tey nag ñu seet si kenn koo xamante ni suñu confrère la, muy Galaye Mbaye Talibé Bamba. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ni mooy làmb ak actualité. Mu nekk nag nit ku Yàlla baaxal. À chaque fois dañuy am mbégte jàkkaarloog moom ci Lutte Motivation. Suñu grand la, suñu xarit la. Dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Galaye, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ginnaaw auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim, dañ naan salaamaaleykum. Comme ni nga ko waxee rek, di la fay nuyoo, di nuyu képp ku ñuy suivre rek, di wax ni wax neex na lool, waaye ña lay dégg ñoo la gën. Toog bàyyi seen yitte di la déglu, ñooñu amoo seen fay. Kon du ma def lu dul di leen jaajëfal, di santaat Yàlla bu baax a baax nag, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad. Ah, di wax ni li ñuy bëgg a waxtaanee, bu jubee rek ñu xam ne suñu borom la, bu dëngee it ñu xam ne suñu jëmm yu xeebu yii la. Noonu la ñuy santee nag képp ki nga xamante ne rek yittey Galaye ba Taalibe Bamba sa yitte la. Waaye dafa am ñenn ñoo xam ne xalil mënoo leen ñàkk tudd, ndax dañ ne feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Ginnaaw waajur ku juddu ami soppe ami xarit, man damay wax ni noonu amul nit ku xamul la rek. Di ñaan it suñ borom muccal ñu, defal ñu tawféex. Waaye dañuy gërëm ku mel ni Assane Fall Global Textile, fi nga xamante ni tout le temps fii ngeen may fekk, muy benn jëmm ci man, may benn jëmm ci moom. Noonu la ñuy jaajëfalee it ki naan Abbas Diop, nekk ba Paris, di ñu taxaw ci côté yu ne. Cheikh Mbacke, coach su Boy Niang. Lu tax may wax Cheikh Mbacke di teg coach su Boy Niang? Pour nit ñi gën a gaaw a xam ki may wax a tax. Waaw, dañoo séq loo xamante ne nit ak nit la. Kon kooku duñ def lu dul di ko sant bu baax a baax. Ndima Afia, Seexu naa Jéey Baye Fall, sëñ Massamba Baye Daam borom Daaru Musi, ñu ngi koy siyaar bu wér a wér a wér a wér, di wax ni nag sant Yàlla ci li ñu bëgg a waxtaanee. Mel nañ ci làmb lañ bëgg a waxtaanee, li ñu bokk ak suñuy morom di ci yëngu.
Waaye tey jii damaa bëgg ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy combat yi nga xamante ne moo nekk suñu kanam. Balaa ñuy ñëw ci le 1er janvier, si diggante Modou Lo ak Boy Niang, am na combat yoo xamante ni moo ko fi jiitu, muy si diggante ki nga xamante ni mooy Reug Reug ak Bombardier. Waaye Bébé Diène ak ki nga xamante ne mooy Amaneex tamit bëgg naa ñu waxtaan si. Boobu combat Jamaïcain moo fa jaar. Yooyu yëpp bëgg naa ñu waxtaan si, mais dañuy ñëw ci ki nga xamante ni mooy Reug Reug ak Bombardier. Galaye Mbaye, boobu làmb nan ko gisee?
Waaw, Reug Reug Bombardier combat la boo xamante ne l'expérience face à la jeunesse la. Tey expérience bu ànd ak doole mun na bañ a yëg ndaw lu am doole. Te macha Allah, Bombardier mbër la boo xamante ne ni ku am jom la, ku am gëm-gëm ci li muy def la. Parce que lu tax ma ne ku am gëm-gëm ci li muy def la, moom la woon mu déclenché wu ñëw fekk fi ay Moustapha Gueye ñu nekk ci fin carrière, mu ñëw fekk fi ñoom Yékini, ñoom Tyson. Defe naa ni woy wuree bi ñu ko fi woyoon ci xale bi dëkk Mbour, bombardé na làmb ji. Te defe naa ni bombardé boobu ba tey moo fi des. Ndax boo xoolee ñi ma la limal ñi yëpp, Baboy bàyyi na, Moustapha Gueye bàyyi na, Yaxya Diop Yékini bàyyi na, Mouhamed Ndaw Tyson bàyyi na. Te ba tey Bombardier mu ngi fi di ñàkkante génération bi leen tingoo boon di leen fi bëgg a jëlee. Kon tey mun naa ni sportif la boo xamante ne ni Sénégal war nañoo mun a bàyyi xel tuuti, surtout ndaw yiy bëre. Parce que damay dégg benn waxam muy faral di wax ni mbër faaw mu am baatu ginnaaw bi, mooy mbër da ngaa jafee gis. Parce que mënoo yeewu 5 heures du matin dem diin mbaa géej, xalil 10 heures nga ne ci salle bi, nga ñëw ndékki wala nga añ tëdd, 16 heures 30 wala 17 heures nga ne ci contact bi. Ñetti yooyu yëpp ne ci sa kaw yaram, nga bëgg di xoole ba 2 heures du matin ndax say xarit. Kon defe naa ni boo bëggee am trait de vie bu gudd wala hygiène de vie bu baax ci sportif, yooyu da nga koy éviter. Te ku xool Bombardier, loolu muy wax, même booy sikki sàkk ni am na ak amul, boo xoolee moom ba léegi ni mu fi nekkee ci sport bi ñuy def individuel bi mu ne fi, war ngaa mën a gëm ni kooku loolu mu lay wax gëm na ko. Ndax bu simmee ko, macha Allah, du nit bu ndaw sax, waaye bu simmee ko di nga xam ne kii mu ngi entraîné, waaw.
Boobu la am lan lañ ci mën a xaar ci côté bëre?
Waaw, côté bëre, Reug Reug moo ko war a andi. Mooy ndaw, moo soxla, moo war a taxaw ne dama fiy jëlee grand bi, dugg ci cour des grands bu ko kenn mënta bañ. Donte mook Sa Thiès gis nañ na mu demee, moo ñàkk, waaye bu daanee Bombardier day xataraayu.
Day tegaat mbagg Sa Thiès, tegaat mbagg Balla Gaye, tegaat mbagg Modou Lo, tegaat mbagg Boy Niang bu ci xajee, Eumeu Sène mii jël Sa Thiès. Suñu paree ñu xool. Lac de Guiers 2 mënatu koo moytu, parce que maa daan Bombardier. Bombardier woo daan Balla Gaye deux fois, daan Modou Lo. Ñaari xale yi gën a të mu boole leen daan. Kon ku ko daan mën nga xataraayu mbëkkanteeg ñooñu. Kon ci côté bëre, côté ambiance, côté lépp, Reug Reug moo ko war a andi. Waaw.
Gis nañ bo ki nga xamante ne mooy Bombardier, champion la, ndaanaan la, yàgg na dajeek ay ndaanaan, mais Reug Reug, ndax li muy def yenn ponkal yi, ndax mën na koo def Bombardier, manœuvre ko, xam nga, sonal ko ci li nga xamante ne mooy bëri?
Waaw, mën na nekk, parce que Reug Reug am na doole te mu ngi def benn sport boo xamante ne bokkul ak sunu sport. Mooy tey mu ngi def benn sport bi MMA. Lu tax mun na ko sonal mooy différence de poids yi muy faral di jaxase. Reug Reug mu ngi bëreeg lourd, mu ngi bëreeg léger, mu ngi bëreeg taay bu njool, mu ngi bëreeg taay bu gàtt. Boo xoolee am na MMA am yoo xamante ne ni ki muy bëreel, bu ñu xoolee ci taxawaay moo koy sut, te mu ngi leen di mal mënee manœuvrer leen ba toll leen fenn fii. Kon tey jàpp naa ni lenn li may ragalal Reug Reug rek mooy mu daw jàpp Bombardier féete ko suuf. Waaw, te Bombardier su ko mbaaree, Reug Reug féete ko suuf, doon ponkal ni moom, ponkal mu sëgg, ponkal sëgg sa kaw, mun naa metti ci yow ba tellement que ni effort bi ngay def ci bisu, maanaam bisu compétition, effort bi ngay def gaaw a yëg coono bokkul ak bis bu dul bisul compétition.
Kon Reug Reug bu jàppee daa war a siggi.
Non, bu jàppee dafa war a siggi te warta taxaw ci biir jàpp bi. Dafa war di mal mener, di manœuvrer ba nga xamante ne ni fu échec am rek, bu bënnee mun na ko rëppaloo, bu fàqatee war na ko mën a rëppaloo. Mais daje ñoom ñaar runkum daje, Bombardier am espace bu ay loxom di manœuvrer, fu mu ci dóor Reug Reug mun naa perte combat ba. Fu mu dóor Reug Reug ku ba dal, ah, perturbation mun naa am de.
Mënu ko ni ci même bis bi la, mooy le 24 décembre, mooy ci diggante ki nga xamante ne mooy Bébé Diène ak Ama Neex. Boobu laamu tamit nañ ko gisee galaay?
Waaw, Bébé Diène dama koy wax su ko mënee mu woo Boy Niang ak Lac Rose, laaj leen kan mooy Ama Neex. Xalil, Ama Neex mbër la moo xamante ne neexut a natt ci carrière am. Waaw, parce que day bëri bëri bu garaaw, bu lay bett ci combat doo ko yëg. Waaw, ku weddi laaj ko Boy Niang. Biñ leen di boole, ñu bari jàppoon nañ ni Ama Neex mënut a daan Boy Niang, waaye bëre bi Ama Neex di bëre, ku ne Ama Neex mën na laa daan. Waaw, parce que day am gëm-gëm, utiliser li mu mën, te nit fekk mu ngi utiliser li mu mën, gëm ni da ciy génn. Xalil, bu ko indee ci sa kaw, balaa nga koy indil li nga xalaat, fekk moom pare na ci yow. Waaw.
Seetaan nga signature?
Waaw, am na yu ma ci seetaan, mooy bi ko Ama Neex naan waxal te bu ma laal. Ñu wax fa loo xamante ne ni làmb la rek. Ama Neex ko xam-xam ni du yàq làmb, Bébé Diène nit ku ko xam-xam ni du yàq làmb, ndax ñu koy indi duñu ay cuune. Ama Neex it doyen la ci làmb, ci côté boo ko xoolee moo Bébé Diène, mais tamit nekkul ko yàq làmb. Waaw, mais daal su ma sañoon, ah, Bébé Diène donte respecté na ko ba jël avance am, na ko gën a jox cër te bàyyi ko xel. Ama Neex jàppee ko bukki ci gétt, dàq ko taxul mu sori la.
Fugg bu Bébé Diène di demee ci làmb ak li mu indi li nga xamante ne ci signature bi la, di ko dal, di ko perturber ak yooyu, est-ce que bu ko indee ci jouru làmb ja du am lu ko bett?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Lac Rose defoon na ko Ama Neex, Boy Niang defoon na ko Ama Neex, mais taxut mu jig leen. Bi Boy Niang di fiir, bi Ama Neex di song Boy Niang di ko def na mu ko def, boobu Boy Niang xalaatul ni Ama Neex a ngi ñëw ci kawam. Lac Rose bi ko Ama Neex di fiir, ñu naan daan na ko ak daanu ko, xalaatul woon ni Ama Neex am na alir boobu. Perturbé Ama Neex nag ci signature mun naa yomb, waaye perturbé Ama Neex ci géew, ah, man boog combat am bu mu am ku ko gis nag ma ko wax, waaw.
Bébé Diène, ndax li mu bëree ak Baye Mandione, ñëw bëre bëre bi comme ci vivacité, jaar ci flanc yi, ndax cette fois ci mën nañ ko xaar ci diggante ak Ama Neex?
Waaw, lu mel noonu mën na ko indi ci vivacité, waaye changé bëre war na ko, ndax Ama Neex du Baye Mandione, Baye Mandione du Ama Neex.
Suba la si diggante ki nga xamante ne mooy Diène Kairé ak ki nga xamante ne mooy Zarko. Boobu combat Ibulaay moo fa jaar, Ibulaay production, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal. Boobu combat nan nga ko gisee suba, incha Allah?
Waaw, li ma waxoon ci yenn yi passé laay waxaat rek. Doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg dees na la ñam. Xam nga ni Boy Kaïré, Papa Diène moom victoire ci làmb.
Dëgg la.
Moom victoire ci làmb. Diène nag bi mu ñëwee am na alir bu garaaw, mais dafa jékki-jékki làmbam xaw a taxaw.
Sooxe lu yàgg ay combat am di yéex, xaw ma ñàkk am problème adversaire la wala ñàkk ñeme gi yenn supporter mi di wax ne gars yi ñeme wuñ ko la. Boo xoolee bi mu jógee ci Modou Anta ba léegi, su ma juumul, Diène est-ce que bëriwaat na fi? Voilà, kon tey boo xoolee distance boobu, Zarko dem Europe ñibbisi, daan ne lu fi nekk ci làmb dama ciy teg sama loxo, ndax am naa doole bi, am naa gëm-gëm bi, am naa capacité bi, te boobu ba léegi mu ngi koy wone. Làmb ju danse lay doon. Damay wax ni lu waay doon mu dëgër, waaye ku jàng ba mokkal di tari, saay-saay gi ci moom du ne ci ki doon. Waaw, ndax nit mën naa doon dara sax du gëm ni lii dëgër na, wala day jàpp ni dëgër na, lu ma neex def. Mais ki mokkal di tari day am benn caay-caay gu ne ci moom. Te Zarko li muy tari fi mu toll nii, caay-caay gi mu indil Ada Fass, caay-caay gi mu indil Mbaye Gouy Gui, caay-caay gi mu indil Baye Mandione, nga xamante ni mbër ëpp ko sañ-sañ ci biir géew, yaakaaruma ni bu ko indilee booy yi, booy yi war nañ ko mën a téye.
Nan nga gisee taxawaay moom Zarko ci làmb?
Waaw, macha Allah, gis naa ko barki dem ba jël ko interview. Su ma la waxee dëgg, gis naa Diène korok am na doole lool, waaye nag sori na ma ba ma mun koo natt comme ni ma nattee Zarko. Mais man ak Zarko biñ toogee, yëg naa ci moom doole ju baree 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 bare bare. Waaw, Yàlla nag mooy maye, que le meilleur gagne, waaw.
Mais Galaye, ñaari mbër bu ñu ñementee ci digg géew foofu, lan lañ fa mën a xaar?
Bu ñu sampee jaaga dóor mu daanu, bu mu bett kenn. Bu ñu dawee jargondalu, ku ci ëpp avantage, bu sa morom ñëwee ci sa wet, boo ko mbotee war taxaar. Waaw, te Xalil dafa am lu bari li may dégg léeg-léeg gars yi di ko wax. Gis nga Xalil, tey bu ñu dajee def runkum daje, man ak yow, ma tante la mbot dem, sa bopp force mooy jiitu sama bopp. Dama nga laaj ko ñu def taekwondo ou judo, parce que munu ma laa taf ci sama wet gestu pour dem, sama loos dévier, sa bopp def tout droit, man sama lii njëkk a dal sa lii mënul ne. Waaw, mais nag combat la boo xamante ne ni mun na jeexee ci dóor mu daanu, mun na jeexee ci bëre suuf.
Tey moo la doon laaj ñoom ñaar ku dàq bëre, Galaye, loo may wax?
Ku dàq bëre, ñoom ñaar ñëpp mën nañu bëre.
Mais am na koo xamante ne léeg rek mooy ëpp dara, mooy ëpp avantage.
Waaw, ci Diène Diouf Kaïré am na avantage, ndax gis naa ko ci biir bëre muy tante mbot mu échec, mu tante leneen, mu tante leneen, mu bañ, mu essayé teg 16.
Action sur action.
Waaw, parce que gis naa am na combat bu ma gis Diène direeku topp mbër boo xamante ne bi mu dawee dóor, mbër mi ñëw da koo nooju, mbër mu bañ, mu daw kal ko, mbër mi rocc, mu mbot ko ànd ak moom. Te loolu mbër muy liir te mën a bëree koy def. Waaye Zarko daa nekk mbër moo xamante ne ba ci combat yi mu ñàkk, bëre bu bëree koy xañ ak sañ-sañ. Bi muy bëreeg Sa Thiès, ku ne xam na ni sañ-sañ moo ko xañ, mais du tële bëre. Bi muy bëree guy gi, ku ne xam na ni sañ-sañ moo ko xañ, mais du tële bëre, ndax guy gi tante ne ñaari yoon pour def ko la mu mënee, Zarko ràcc génn ca. Bi muy bëreeg mbay guy gi, ku ne gis na kaay ma duma la la ko indil, denc lépp, ku ne gis na na mu demee. Bi muy bëreeg Ada Fass, kenn xalaatul woon ni Zarko war na jàpp Ada Fass ci mën a bëreem ak sañ-sañam, di waxtaan ak ñi ci biti ba mën a daan booy bi jël boobu.
Nu mu ñemee ki nga xamante ne mooy Ada Fass moom Zarko, ndax war na koo ñemee Diène?
Bu dee bëgg nga dégg dëgg, su ma waxee ñu ne waxati na. Zarko amul mbër mu muy sóor ci làmb, amul mbër mu muy ragal ci làmb. Man maa la wax lii tey, du ragal, donte benn mbër ragalul, waaye Zarko ni mu ñàkkee faale ay adversaire am, amul mbër mu ko mel ci làmb.
Mbër mu mel ni Diène ñàkk ko bañ a.
Li ma la wax, yeneen ñaari Diène buñ taxawoon, Zarko jàpp na ni bu ma dóoree kii damay tourné song kii daan ko. Amul lu muy xalaat ci làmb. Loolu rek moom mooy catam. Moom it du xalaat ni kii war naa ko mun a woon tey ragal ba mu ñeme ma, ma mun a exploiter fitam denc sama bas.
Lan la ci war a woon war a mun a.
Contre Diène, lu Zarko war a wone?
Diène Kaïré lan la war a mun a wane?
Sañ-sañ, jàpp Zarko na ko ci xale yi nga jaar maa lay freiné. Te Diène Kaïré freiné Zarko ci combat bi, lu koy waxuma la taalaat, waaye ku ko bañati ci làmb, amateur yi ñooy wàcc duma mbër moom.
Am na qualité yi.
Waaw, am na capacité bi, am na gëm-gëm bi, ndax yebul Medina, waaw.
Lu mu war a bëreeg moom, combat rapproché wala à distance?
Combat rapide. Prip arbitre ne far génn seen loxo, nga liir sa adversaire, def gauche droite. Gauche droite nag bu ko mbër daan def, ñaar la koy andil: arrière te adversaire am du ko yëg, avancé te adversaire am du ko yëg. Parce que heure boo defee droite, benn tànk war naa siqi. Booy defaat gauche, war a jege sa adversaire. Bu dee dóor nga mun koo dóor, bu dee jël nga mun koo gaaw a jël. Waaw, parce que diggante bi leen arbitre di siffler, su ma juumul 2 mètres ou 3 mètres war naa dox seen diggante. Zarko mënoo natt bëre bu ñuy bëre te arrangé wu ko. Mooy xoolal ñetti combat yi mu def bi mu retourné Espagne. Ada Fass, ku ne xam nañ ci bëre lay bëree. Zarko da koo tenir, xañ ko lépp nag, xeex, bëre, def lépp ci kawam, daan ko. Baye Mandione, ku ne xam na ni gaynde la. Zarko daa ñëw xañ ko lépp, xeex, bëre ci kawam. Mbay guy gi, ku ne xam na ni booy bu sawar la, booy bu mën a bëre la. Zarko daa ñëw na ko lépp laay denc, duma ko, daan ko.
Kon Zarko mënatoo natt lu mu war a indil nit. Waaw, te mook Zarko mook Diène xaw nañoo tolloo taay boo xam ne njort naa ni seen xeex laaw du ca am wala xeex bu jaxasoo du ca am, parce que ku ci dóor sa morom da nga jot sa morom ndax dañoo tolloo.
Bu ñu xeexee, bu combat bi yàggee, xeex la wala bëri la bu combat bi yàggee?
Waaw, mën na yàgg ci xeex, parce que man dama koy faral di wax, wax naa ko sam benn waay, nee naa ko Zarko li mu mën a encaisser ci ay coups lokko, est-ce que Diène mën na koo encaisser coup Zarko lokko? Xaw ma nag seen entraînement, mais man jàpp naa ni Zarko li ko Diène mën a dóor mu dékku ko, Zarko mënu koo dóor Diène, Diène dékku ko. Kon xeex bi bu yàggee, avantage Zarko laa ko jox.